Waaw, final poids léger tey samedi le 21 décembre 2024 fii ci Mbadakhoune. Ndeysaan, Ndoura Wally Production moo fi woote en collaboration avec Malick Niang wala Mame Biram Niang. Naan leen final poids léger bangok diggante Ngel Jon bu Kongoli ak Mbaye Diouf Djini Adama bu Palado. Mbaye Diouf moo ngem wax si lu vert li, Ngel Jon bu Kongoli moo ngem lu xonq li. Mbaye sàcc na ko, sàcc na ko, da kay tegal 16 wala mboot. Mbaye Diouf Djini Adama jël na poids léger yi de ci kaw Ngel Jon bu Kongoli. Say lamb.
General TV non give me that, give me goal, na camera man. General TV non give me that, give